La ñoo xaar ci yéen, waaye du takk seen life di xas góor, di saaga góor, di tuutil góor. Loolu du jàppale jigéen. Képp koo xam ne danga jàpp ne xas góor mooy dimbale jigéen, yaa ngi rey sa bopp. Ndax Alquran dafa wax mu ne: "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa." Society su góor ñi bonee, jigéen ñi bon. Su góor ñi jubadee, jigéen ñi jubadi. Ndax góor ñi la Yàlla dëgëral pour ñu yar jigéen ñi, pour ñu yilif jigéen ñi. Fu góor bonee rek, jigéen bon. Moo tax su ma déggee jigéen ñu ne ko caga la, ma ne ko ba kan ku ko def caga? Jigéen mënta nekk caga, góor moo koy def caga. Bi góor ñi bonee ba jigéen jàng, am sa diplôme, ñu ne la soo muccut koy duñ la jël liggéey, suñ la tëddalut ci taabul bi duñ la jël liggéey. Fa la jigéen ñi bonee doon caga. Dama fekkoon société bi wax ne doom ndey liggéeyu ndey doom, ku baax sa ndey tax. Ma ne leen du dëgg. Jigéen dafa mel ni bool. Yow yaa doon togg suppa kànja, loo fa yàkka nga faa fekk. Sperm ngay dugal ci jigéen mu doon doom. Kon jigéen mënut a jur lu baax, waaye góor mooy jur lu baax. Kan mooy bàyyi yonentu yi? Ñu ne ma yonentu Yàlla Ibrahima. Ma ne kon setal leen jigéen ñi. Kon yéen so-called féministe yi, yéen so-called féministe yi, dama bëgg ngeen taxaw taxawin bu baax in a Gambian society way to help our women to be the better version of themselves, pour ñu am a better community. Lii laay xaar ci yéen. Nekkul ne lu baax ci tubaab bi rek baax na ci ñun. Tubaab dafa tiim baayam na ko "You are lying", baayam du ci am problème. Waaye papa dangaa fen jekkut ci ñun. Then we have our own way. Beneen bi, su paasee loolu, yéen ñi nga xam ne dangeen bëggoon a xam ci case bi lan moo xew, tey laa ko raab, tëj ko, bàyyi ko, dem defi suma liggéey, di waxtaan ak jigéen ñi am problème, di leen jàppale, di leen taxaw, di def fundraising, di jaay garabi ku dali kooyu nooyi dëgër. Aysa ak Caam duñ suma liggéey. Te wax soo ko waxee ba mu jeex, teg ko nga da jàll ci leneen. Ku am interest nag ci dundal sa account, because soo waxut Aysa doo am view, yow continuer. Ku am interest ci political agenda di use Aysa, continuer. Cheikh Ahmed Cissé tey la koo tëral until further notification. Bis bu lu am solo amee, ma ñëwaat wax. Waaye li ma wax tey fii, jàppaleen ko. Ku nekk na screen record, doo leen gis mukk lu uteeg loolu. Ku nekk na screen record. Dinaa leen wax ñetti mbir yoo xam ne mosu leen koo dégg ci case bi, te exactly noonu la moo demee. Let me ask myself some important questions which are very important pour ngeen mën a xam lan moo xew. Caam ak Aysa sëy leen séqoon, dañ ci d'accordoon. Aysa breach contract bi, tuumaal Caam, block on the 18th December la ko block, te ñu ngi waroon a sëy Christmas Eve. Caam daf doon jox Aysa xaalis. Lii mu ne ko maa la ko may yàgg say mbokk, ba léegi laajut ko. Lii mu ne ko neen ci def business as spouse. Aysa breach contract bi ba pare tëdd ci xaalis bi, ne du ko ko jox. Soo leen déggee ñi ko jàppale, ñaari word leen di use: forcé wut ko, amul proof. Forcé wut ko, amul proof. Musu ñëw wax joxut ko ko. Kon ñoom nangu neen ne Aysa jot na xaalis. The two words they use is very, dafa ñàkk solo daal. Forcé wut ko, joxut ko ko. Forcé wut ko, joxut ko ko, lii rek. Waaye doo ci dégg ku ne xaalis bi amut. Doo dégg ku ne Aysa lekkut ko. Forcé wut ko, joxut ko ko. Kon Aysa ci boppam nanguwut contrat gi sëy bi, joxewut xaalis bi te laalut xaalis bi. Dafa bàyyi xaalis bi ba 2023 bi coow li génnee, yónnee naa leen bank statement si, ci la ko door a withdraw. Te soo leen xoolee bank transaction si, li ko Caam joxoon rek moo fa dugg. Su dul loolu ay thousand dalasi la, 10,000. Waaye xaalis si Caam bi, receipt bi ma leen wonoon, Aysa sign ne jot na ko, ma won leen fu mu ko dugalee ci banque bi, won leen fu mu ko génnee, loolu rek a dugga. Te Aysa ci biir enquête bi ci police yi dafa wax mu ne Caam su ko joxaan xaalis bi, daf ko dee denc ba Caam ñëw mu joxaat ko ko. Police yi dineen gis évidence yi. Police yi Sénégal dañoo contact banque Gambie Aysa pour ñu yónnee leen relevé bi, relevé bancaire, because man ma am ko jox ko police, it won't work that way. Dañoo contact banque bi for international law, banque bi print outal leen bank account yi Aysa. Léegi nag su bank account bi demee, Aysa ci PV bi dafa wax police yi mu ne dëgg la, Caam jox na ko xaalis, waaye daf ko daan denc, su Caam ñëwee daf ko ko dee jox. Léegi Aysa du mun a justify loolu because of bank account bi.
Receipt bi mu jot, amount bi mu jot, moom la dugal ci bank account bi. Xaalis boobu toog na fa 2 years. Te 2021 leen gëj a wax, 22 yëpp xaalis baa ngi fa, ba 23 ci la door a génnee xaalis bi. Kon dafa fenal police Sénégal ci enquête bi. Problème number one pour Aïssa. Du ci dossier bi de, dinaa ñëw ci loolu. Man tey laa ciy pare. Bu ngeen déglu ma, ma résumer leen everything. Soo leen fi jógee understand. Man lii duma ci waxati. Toon naa page bi, dama ambiance nekk ci leneen. Léegi Aïssa fen na foofu. Loolu beneen case la. Case bii nii, lan moo tax ñu jàpp Aïssa? Maa ngi dégg Pape Sané ku mun a fen la. Mooy paa boobu dee toog Walfadjri. Dinaa ñëw ci moom dossier am. Because dafa fenal BICIS Bank, fenal benn family. Loolu maag suma Senegalese audience la, dinaa ci ñëw, Pape Sané. Léegi yéen, yéen a ngeen laajte ngeen ne case Gambia bi ak case Dakar bi yëpp benn la, den transfer case Gambia Dakar. Demeewut noonu de. Cham Sénégal la njëkk a porter plainte. April 29th, 2022 la Cham porter plainte in Sénégal. Mu porter plainte Gambia 16 December 2022 in Gambia. Kon case Sénégal moo jiitu bu Gambia. Bu Gambia bi nag dafa am ay police officers yu doon lekk xaalisi Cham, di lekk xaalisi Aïssa ngir corruption. I know their names, their titles, and I have evidence of the money given to them. But as a citizen, dinaa waxtaan ak IGP ba pare. Suñ ci nangoo dox, ñu dox ci, suñ ci doxut, I expose them publicly. I don't give a shit. Because suñ uniform leen sol, suñ xaalis leen leen a fay. They were not paid to be corrupt, but to fight corruption. Case bi yéex, amut bopp, amut genn. Sénégal all along ñu ngi doon def seen liggéey. F Bari, sa restaurant am na Sénégalais yu fa daan ñëw, ñaar ñu njool, ku ñuul te daan sol cap. Aïssa su ñëwaan toogee boor bële ak ay xaritu góor jigéenam, they were all investigators. Sénégalais den toppa case bi ba am lu leer. Gambie moom ñu ngi na, ñu ngi wax Aïssa, waa defal lii, ma def lii, ma nangam, ma nangam, ma nangam, nangam. Am na ñu jub, am na ñu jubut. Ñëw naa ñaari yoon, ma toog, ma gis ko, mu piis ma, nuyu ma, ma nuyu ko. Biñ tasee ci hôtel, mu ne mission leen fi ñëw. Den daan toppa Aïssa in and out. Lii sax du la ma war a wax, but just pour ngeen understand. Because Gambia ak Sénégal dafa am lu ñaari réew yi sign loo xam ne yéen citizens si xamu leen ko. Laaj leen benn magistrate bu nekk Gambia ak commissioner Sané. Keroog bi ma jógee Sénégal ñëw si police bi, benn police officer daf ma jàppa ne yow yaa wax ne Alxuraan am na loo xam ne du dëgg, Sénégal ñu ngi laa war, toogal. Gambian police den ma téye foofu. Man as a Gambian citizen with my Gambian passport, den ma téye, contact Interpol, mu contact Sénégal. Ma ne leen fii ba ëllëg government bi duñu wax, because xam naa ne duma dem kaso. Ñu téye ma more than 1 hour, ñu bàyyi ma ma dem. Benn magistrate bu turam starté O, sant bi jeexee J, mu ngi doon def intervention ak commissioner Sané. Commissioner Sané mu ne jiite woon na Interpol. Ma ne ko, I don't need it the back way. Yow mi ma bind hello, maa ngi laa gis, dama munagut a jël because maa ngi wax, maa ngi read sa message yëpp, waaye munaguma laa dugal because fii maa waxee nii munuloo dugal fii, bàyyil ba ma egg si feneen ma jël. Dangaa gis ne tey mu ne ma neen contact Interpol ki fa nekk, kooku contact ki nekk Sénégal, ndax da ngeen soxla one Cheikh Ahmed Cissé? Ñu ne déedéet. Ci leen ma bàyyi ma door a dem. Te Gambien la, biir Gambia la, ba Gambian passport, te fa ma nekk, fa ma defee crime bi Sénégal la, waaye dama ñëw ñu téye ma, konoon kenn du ko yëg. Investigators yi ñëw neen foofu di ànda Aïssa restaurant, di dem ak moom, di ñëw ak moom, di gis movement seeg in and out, everything, verify lépp, toog def ko mandat d'amener, toppa justice ci Sénégal. Keroog biñ jàppee Aïssa, den ko ne mu bul wax benn word te sa lawyer ñëwut. Lawyer bu tudda Baboucarr Ceesay mooy suma lawyer man, one of the biggest and best lawyers in the whole of Afrique francophone.
From Côte d'Ivoire to Gabon, Guinée-Bissau to Guinea Conakry, Côte d'Ivoire to Burkina Faso, Mauritania to Morocco, in Senegal, he is one of the best. Lépp luñ laaj Aïssa, lawyer moo toog, ñoom ñaar ñu sign. Kon foofu injustice amut fa. First case bi lan la? Gambia civil la, fii criminal la. First case biñ ko jàppee mooy vidéo nit te yëgut la, nga di ko threaten, di ko laaj xaalis, nga di ko threaten ba pare di ko tiital, menace pour génnee ay vidéo. Lii leen ko jàppee, moo nekk ci PV bi, yéen ñëpp mun ngeen koo read. Yéen a ngi dégg loolu. Buñ ko ci jàppee, den laaj Aïssa, ñu ne ko: "Yow, ndax am nga réseaux sociaux, ndax internet yi am nga ci dara?" Mu ne déedéet, moom Facebook la am ak WhatsApp. Aïssa never mention ne am na Snapchat, te yéen Gambie yépp xam ngeen ne Aïssa am na Snapchat. Te ci vidéo yooyu nekkut iCloud. Snapchat soo demee am na fu ñu dee denc ci ruxa yi, fa la ko Aïssa denc. Moo tax mu weddi Snapchat to cover her act. Fekk justice jàpp na ko, ñu bàyyi ko ci biir. Soo PV boobu, li fa Aïssa wax yépp ak liñ am ci loxoom dafa uute. Moo tax ñu pousse dossier bi flagrant, mooy loo xam ne dafa leer, the acts are there. Léegi li ñoo laajte mooy yaa ko def wala defuloo ko, waaye li ñoo toppee Aïssa mu ngi fa. Ma dégg nag ndeysaan ñu bari wax ne judge bi dafa wax ne na Caam ñëw, su ñëwut neen ko arrest. Ma ne leen judge bi waxut loolu. Li lawyer Aïssa yi ñoo ne na Caam ñëw pour ñu teg téléphone ñu nangam nangam. Lawyer xam nga lu ko neex la moo wax. Lawyer Caam yi bañ ko, judge bi bañ ko. Judge bi musta order Caam pour mu ñëw. Fii ba ëllëg dégg naa rek ngeen cee dégg, waaye kenn du leen andil kayit, because proceeding bu nekk daf day am luñ dee record. Kenn du la andil fu ñu record ne judge bi dafa order Caam pour mu ñëw, loolu amut. Kex ñëw na fi démb, mu ne moom du journaliste, passion la am te nekkut Dakar. Moom den ko wax mu wax, ku ragal Yàlla la, ku màndu la. Waaye na ngeen xam ne Kex mu ne jàngut journalism, amut diplôme, du journaliste, moo ko waxal boppam. Mu teg ci ne demutoon Dakar, mu ngi Gambie. After 20 minutes mu mun a report. Mu teg ci ne passion la ci am, di def liggéey bu jéggi dayo, ñu appreciate ko, which I really applaud, because jàmbaar dëgg la. Waaye nag du journaliste, amul diplôme bi, demutoon Sénégal, fekkewut ko. Den ko ne mu ne. I want everybody to understand it this way. Moo tax bi ma riidee Kex mu binda ne judge bi dafa wax ne su ñëwul ñu dismiss case bi, dama am kersa. Ma xam ne suma xarit, suma brother, dëgg-dëgg daanooti na. Daanu mooy benn yoon, daanooti mooy lu ëpp benn yoon. Ma ne daanu te nit la nag, nit la. Den ko wax, ki ko wax mii bi moo ko jox false information. Te su fekkoon ne jàng na journalism ba am ci diplôme yu mag yi, dina xam ne lii méegut sense, mu bàyyi du ko report. Waaye moom fenut. Dëgg-dëgg Kex fenut, liñ ko wax rek la wax. Waaye dama bëgg yéen ñiy déglu di seetaan ngeen xam ne Kex demut, jàngut journalism, passion la ci am te den ko wax, which is not a problem. 31st, Caam tànkaam du fa taxaw te duñ dismiss case bi. Caam du musa teew te du defy justice te du jéggi justice. Xam li nga wax baax na lool, waaye xam fi nga ko war a waxee ak ñi nga ko waxal moo gën. Man nag dama xam li ma wax, xam fi ma ko waxee ak ñi ma ko waxee. Moo tax su ma wax ci case bi kenn du ci weddi zéro. Kum neex na nga kiree moo den ko fay, den ko nangam, yes. Waaye biñ ma fayee ba pare, ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg? Loolooy wax ci. Let's say nte maŋ ɲaa loŋ, maŋ hani kuu loŋ, maŋ ke moo kendoo ti, nte mu wuliyaa ti, those are all fact. Bari wuliyaa, kabiriŋ a naata, a ye miŋ landi taabuloo to, tooɲaa le mu fo a maŋ ke tooɲaa ti? This is the million dollar question people are asking. Because seen support yëpp sénégalais la, góor la, jigéen la, forcé wut ko, moo ko ñaan, am na contract fi, am, da ngeen di dem out of context. Man dama ñëw teg lu nekk ci biir. So Li gën a garaaw ci case bi, li gën a garaaw mooy ne biñ dugal nii escroquerie, 1 billion plus millions of dollars ci case bii nii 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 nii. Déglu leen bu baax, lii mooy cas bi. Kum neex nga record ko te bum la rëcc. Gambie yépp a ngi déglu tey. Kum neex ak kum naxari, case bii dugga nii, escroquerie bi, correctional la moo dem directly. Danga tëdd 6 months pour nga gis judge mu war laa àtte. Doo gaaw a gis judge. Wax naa leen affaire vidéo bi boobu noonu, 31st bi fooguma ñu àtte ko. I think that the deliberation day bu ñoo wax judgment bi, it will be some time around June, 80% sure, sometimes around June ci leen ko àtte. Minimum Aïssa dina tëdd 6 months jail, because everything, every fact, proofs and evidence is on the table. Man mani su justice defee liggéeyam, amul kumba am ndey, amul kumba am ndey, justice def liggéeyam, Aïssa minimum 6 months, maximum 5 years in prison behind the bars. Bu ma kenn gëm na ñépp ne dama duul, waaye record leen ko, denc ko ba case bi passé. Bu ngeen déglu bu baax li ma wax. After case bii bi nga xam ne minimum 6 months, maximum 5 years, after boobu dafa am beneen bu dugga, mooy escroquerie, mooy tappale, lu xóor ci alal joo moomut. Gambia ku la jox more than 3 billion, mu ne benn billion bi business la, jox ko ko, two yi yoonam nekkut ci. Soo ko fayut da nga réew, da nga yabaate, wala da nga yaakaar lu dul Yàlla, wala da nga bugge. Waaye man boo ma mayoon sax nangu ko, ma delloo la ko, ndax jéeri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàngu bi, buur pur la. Bugga naa xaalis, niti interest la, waaye buggewuma lu waaye gën a bugga ma suur ko, lu ma am joxe ko, ndax ngar mi du ci situation, ci juddu la. Caam li maye moo ëppa li moo laaj. That alone make it sense. Dama la may 200 dalasi, di la laaj benn 100, ma ne la mayuma la boobu, 200 bi maa la ko may, ma jël ci 200 bi jox la te dem. Comme man dama am PhD in mbaranology, ma dem mbaraanaat keneen. Nit ki daf la may 200, mu ne 100 bii du may, liggéey la, jëlal 200 bi yow ak sa famille ngeen dem ci jàmm, maa leen ko may. Ku teral jigéen Yàlla teral la, te taalibe Baay Ñas la, waaye 100 bi nag delloo ma ko, liggéey la. Nga ne déedéet, 200 bi maa koy lekk, yaa ma ko may, 100 bi man mbaraankat laa, suma liggéeyu ndey la, ñaxu bootaay la, doo ci jot. Léegi gis ngeen dossier bi mujjee dugga ne waxoon naa leen ko on last Saturday, ma ne leen week bii di ngeen dégg xibaar, dina am leneen lu dugga. Ñu ne dafa fen, dafa fen, dafa fen. Ñu dem ci biir kaso bi, génne Aïssa, yóbbu ko dikk, entendre ko ba pare, dóor ko beneen dossier, mu dem correctionnel. Léegi lan mooy correctionnel? Correctionnel mooy ñu ngi laa toppee mbir moo xam ne leerul, dangaa toog in prison, ñu ko lijjanti, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu leer, ñu àtte la. Léegi boobu dangaa toog 6 months, suñ la notifié nga toogaat beneen 6 months, muy one year, te caaja guñ la de. Te prosecutor general bu Sénégal legally am na doole bi, mun na laa téye one year, mu ne li ma la doon toppee gisuma ko, demal, te dara xewut. It's a law in Sénégal. Xaw ma ndax yéen ak maa dégg. Su fekkee yéen ak maa dégg, taabal leen ma screen bi, ma gis fa 300,000 likes, ma continuer li ma leen a explain. 156 rek laa gis, bariwul, kon déggu leen ma, maybe network bi baaxul. I want the screen to be tapped 300,000 times for me to continue what I have to say. Bëgg ngeen koo laal 300,000, ma continuer li ma bëgg a wax. Mu ngi dem 160. Gaaw leen balaa vibes bi di ma rëcca. 160, 170, that's good. You're doing good. Na dem. Mu ngi yéex, time mu ngi dem. 190, ok, I love that. Dem leen.
Lii tam neexut de. Seetaan kaa ñu laa tapoteloo screen bi by force. Yéen am sëriñ bu réew. Ma saf lay def na dem. 200,000, I love that. One more, 100,000 more pour ñu dem. Oh yes, I love that. Léegi xaaral ma continuer. Léegi dossier boobu noonu bi mujjee dugat Thursday bi, Aïssa dafa legally, Aïssa dafa toog benn 6 months pour ñu càmbar, gëstu liñ ko tuumal, dëgg la wala dëgg. If the 6 months is not enough, dañu ko notify, dafa tëddaat beneen 6 months. Suñ ko notify nag, su 6 months jeex, dañoo ubbi kaso bi, mu génn dem yoonam. Article bi ko jàpp moo ko bàyyi. Loolu leen doon def Karim Wade, dañ ko fa bàyyi ba 6 months yi des ban benn fan, ñu notify ko. Noonu la fa toogee ba toog fa at yi mu fa toog ci kaso bi. Léegi Aïssa, suñ ko jàppee, comme jàppa neen ko nii, dossier bi, dégg leen bu baax li ma wax. Fatou Fati witness la, jëkkëri Aïssa Abdoulaye Bass witness la, Zeynab Fati witness la, Awa Fati witness la. First time dañ leen a oo pour witness. Suñ witnessee nag, fa la ñoo duggee. Suñ duggee, suñ demaatee, dañ leen a yóbbu ñoom ñëpp, mu doon association malfaiteur. Kenn ku ci nekk minimum di nga tëdd 6 months prison wala 3 months. Fatou, Aïssa, non, non, Fatou, Zeynab, Awa. Déglu leen bu baax li ma wax, lii doo leen ko déggaat fen, because tey laay tëj lii, romb ko dem ci leneen. Dama bëgg ma ubbi seen bët, ngeen xool suma closing remark bi lan lay tëjee, ngeen understand. It's very sad nag ne live bi mënut a dugg YouTube because I lost access to my Google account, because dama restart suma phone si fàtte code bi. Dama ne dossier bii, xaalisi or yeeg yeneen ya ca des ak yooyu, Fatou Fati dina dem, den ko oo as a witness, oo Zeynab Fati as a witness, oo Awa Fati as a witness. Suñ demee dineen wax. Suñ waxee ba pare, dañ leen a ooyaat. Suñ demaatee du ñib si. Association malfaiteur. Suñ dawee international, dañoo bind Gambie, dañ leen a extradite, cause criminal act la, association malfaiteur. Fa la dossier bi di mujjee, in my sincere opinion. Beesuma ko ci benn fact ak law, te dama duul, waxuma dëgg. Damay fen, waxuma dëgg, suma xalaat rek laay wax. Waaye denc leen vidéo bi until otherwise. Man ma daxa duul, li ma wax ni yëpp duul la, waaye ngir Yàlla denc leen vidéo bi until otherwise. Dossier bii dugga nii, 1 milliard quelque yi, Fatou Fati dineen ko oo, jëkkëri Aïssa dineen ko oo, Zeynab Fati dineen ko oo, Awa Fati dina leen oo, laaj leen ñu tontu. Ñu ooyaat leen, laajaat leen ñu tontu. If they are suspicious, dañoo toog xaar judgment bi. Kenn ku nekk minimum di nga tëdd 3 months in jail in Senegalese justice system lay waxee nii. Abdoulaye Thiam du sarab ndeyam pour manipuler justice ci Sénégal. Pour wax ji leer, duma ko nëba nëba laxal-laxal. Du tus. Dafa seben di dem toilette, di dunda, di dee. Moomu justice Sénégal. Te nguuri Pastef gi duñ sacrifice seen credibility ngir Thiam. Not xaalis moo ko mun, not lijjanti moo ko mun, but I am telling you li nga xam ne moo fa nekk, because lii ñoom ñëpp a ko yëgoon bi xaalis di dugga. They all play parts. Message yi ñu ngi fa, audio yi ñu ngi fa, wax yaa ngi fa, receipt yaa ngi fa, everything is intact. Dañ leen a oo independently, bàyyi leen ak seen lawyer, laaj leen ñu tontu. Ci questioning ba la ñoo daanoo, because dëgg dafa neex te mënuñoo rëcc. Suñ leen laajee nag ba pare, ooyaat leen, laajaat leen, ñaari question yi foog mu uutee, because fen doo dee mun a cram lan nga fen. Dëgg rek nga mun a xam, ñu wax la ko, nga repeataat ko, repeataat ko over and over and over and over again. I'm telling you. Su boobaa nag dañoo ne karab kaay, karañ karañ, toogeel ne le full family ngeen toog ci prison. Kuy seen baay? Alaaji Imam Sadia Fati. Lan leen leen tëjee? Mbaraan. Te ngeen ne Aïcha dafa biir.
Ndax gàcce rawul Aysa juree doom ci kaso gi, di first mbaraanaloji in history, moom mbaraan ba juree doom kaso? Su dee biir bi ngeen wax dëgg la. Moo tax ever since from day one dama daan wax ne kaay leen ngeen maslaa. Zeynab ak Awa ak Aïcha, ngeen ne du ngeen tuub, du ngeen jéggalu, du ngeen maslaa, du ngeen fay, because su ngeen fayee doo leen doon dara Gambia, da ngeen a tuuti. Gis nga rëy googu ci yéen ngeen war a wàññi. Fu mu nekk jaru leen dara Gambia. Seen sutura xaweeku na, ñu war a xam-xam neen, seen nawle yi yëg neen, te fa ngeen jëm fii moo ko gën a sedd. Te lii ma leen wax, duul yi ma leen wax, Yàlla bu mu doon dëgg. Yéen ñépp ngeen toog ci néegi kaso di fa eewoo. Lan ngeen di wax seen baay? Lan ngeen di wax Gambia?